Melokaan bu ànd ak ambiance moom moo yee quartier bi nga xam ni fa la complexe Hizbut Tarqiyyah bi nekk fii ci Touba. Ba 9 waxtu jotee rek, membre yi nga xam ni bokk nañ ci daara ji, ay waay soppe wala sax ay am di jàmb ak i mbokk, daal di nañ nag tàmbali di yéeg ci oto yi nga xam ni moom moo bokk ci convoi bi.
Maa nga jóge ba Amérique, ñëw fii ànd ak waa Kaolack ak waa Sénégal yëpp di ziar si. Kon nag maa ngi fasaale àdduna bi yëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñëpp jàmm, may ñu sutura, Yàlla bàyyil ñu fi sëñ bi mu yàgg fi ci wér.
Moo ñoo tax a war a gën a góorgóorlu, xool ci ay jëfam ak fi mu jaar fépp, di woo ñëpp ñu ñëw ci ziar bi, ndax lii moom wax dëgg Yàlla, ku ko fekkee ak ku ko gis xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a wér.
Gannaaw xaaju bu waxtu, convoi bi nag daal di egsi ci fi nga xam ni moom mooy kër Seexul Xaddiim gi janloog jumaa ji nga xam ni moom la ñuy waajalee ngir ziar bi war fee am. Fii nag mbooloo mi ñépp maase nañ ne ci biir, góor, jigéen ak xale, kenn ku ci ne jekk ngir janloog Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ñuy ñaan ci Yàlla nag, li sëñ Mountakha di digle ci yoonu sëñ Touba, ñu gën cee góorgóor, am ci Pastef lool. Lépp luñ ci mënoon 10, ñu yokk ko.
Lu yées benn waxtu rek ci la xalif général des mourides egsee, mu daldi nag door weccante kàddu jëm rek ci jëmmal siyaare bi.
Sëriñ Tuubaa kenn féetewu ko fenn, kenn mënu koo defal lenn, daf ñoo dimbali dong. Sunu ngóora ak sunu yitte ak sunu mën-mën mënu ko. Lii dañ ko war a seere ci sa kanam, xam nañ ne kon moo ñu dimbali ba ñu mën koo def.
Ngir rek siyaare gi mucc ayib, Hizbut Tarqiyyah am na ay matuwaay yu am solo yu mu jël ngir rek képp koo xam ni dangaa dikk ci siyaar bi nga mën ko defee ci anam yu mucc ayib. Di ay waxtu yoo xamante ni si nag ñi fi ñëw ñëpp bokkoo ko Cheikh Mouhamadou Mountakha pareeguñ ngir fàtte ko.